Xamul li xew, xanaa xamul ne article 87 bu constitution sénégalaise nee na ci 2 ans de législature kenn mën ci, n'est-ce pas, dissoudre Assemblée nationale. Wala dafa bëgg a créer, n'est-ce pas, beneen constitution wala beneen, n'est-ce pas, disposition. Même loolu bu mënoon a nekk.
Wala day anticiper ci 2 ans yi.
Dafa bëgg après 3 ans. Bu waxoon ne après 2 ans dama bëgg ñu dissoudre, wala déwén de dañ dissoudre nangam nangam, mu joxe ci xalaatam, amul problème. Mais immédiatement mu bëgg président de la République dissoudre, loolu mënta ne. Bu léegi ñu dugg ci bu mënoon a ne. Ok, ñu dugg, xam nga manta ne mooy lii nii li mu bëgg, manta ne mooy alinéa 2. Alinéa premier bi nag, le président de la République, après avoir cueilli l'avis du premier ministre et celui, n'est-ce pas, du président de l'Assemblée nationale. Maanaam pour mu dissoudre Assemblée nationale, moom président de la République, par décret, faa mu laaj premier ministre Ousmane Sonko, faa mu laaj kii xam ne moom mooy, n'est-ce pas, son excellence kii nu mu tëdd El Malick mi xam ne moom mooy président de l'Assemblée nationale. Par rapport ak li xew ci Assemblée nationale, président de la République su laajoon Ousmane Sonko, Ousmane Sonko d'accordul. Su laajoon président de l'Assemblée nationale, mënta d'accord. Léegi ñoom ñaar ne buñ d'accordul, dara tënku ko nag mu dissoudre. Dina dissoudre, waaye yan conséquences lay am?
Yan?
Langue baa ngi noonu nag. Waaw kay, foofu la mbir mi di xewee. Maanaam buñ toll woon ci moment boo xam ne lii Anta Babacar Ngom di wax nii lu mën a ne la, buñ convaincre woon Diomaye mu koy jéem a def, si Diomaye lay metti, parce que dualité nag foofu lay amee dëggantaan booba. Ah oui, ah oui, ah oui, ma lijjanti samay 130 député nga jëm teg ko nga ne du ci dal. Ndax lan? Ndax dafa am ay opposants yoo xam amaana ñu ngi taxaw wuy di la xalamal, amaana am na ñoo xam ne ñu ngi taxaw bëgg la gëmloo ne wuy gouverner woo, wuy Ousmane Sonko tant que mu ngi yor, n'est-ce pas, majorité foofu ci Assemblée nationale, réew mi du dox, parce que li ko neex lay def te mën na la dir mbagg. Nga ne damay dissoudre. Boo dissoudre xool, parce que mënoo fi organiser élection booy gagné yow, manta ne si kattanu borom bi mënoo organiser élection boo xam ne yow yaa koy gagné sans Ousmane Sonko, mënul ne. Kon donc son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, li opposant yi di jéem a dugal ci xelam baye boobu ñëwee dugg fii si nopp bi nag, génne ci beneen bi dem yoon. Parce que bu ko kenn dugal ci ay jéem a xalaat sax ay dissoudre Assemblée nationale, yow majorité absolue nga bëggoon, yow nga am majorité confortable, majorité boo xam ne mu ngi lay permettre tey loi boo bëgg mu jàll, amaana day jàll. Kon bu la benn opposant di jéem a dugal ci xalaat, waxuma la sax di ko def, mais xalaat ne war naa mën a dissoudre Assemblée nationale, wala sax ngay toog di calculer naan ndax 2 ans lañ toll wala tolluñu 2 ans, bu la ci kenn dugal. Fi ma ciy daanale mooy waaw.
Waly Diouf.
Wala effectivement Waly Diouf Bodiang.
War naa waxee noonu.
Waaw, parce que Anta mérité wul, n'est-ce pas, place bi mu yor foofu ci Assemblée nationale étant député, mérité wu ko, parce que député boo xam ne loolu Waly Diouf Bodiang nee na ko, député boo xam ne xamoo carrément kañ lañ war a mën a dissoudre Assemblée nationale ak kañ lañ ko war a mën warta mën a dissoudre, kon kooku mérité wul poste ba mu yor. Te lépp xam nga am ab xaalis, xaalis, xaalis mooy lépp ci réew mi. Dañoo nekk ci réew bu tudd Sénégal boo xam ne yow boo amee xaalis daal, yow lépp loo wax amul benn problème. Ki amul xaalis boo xee kooku li mu wax am na problème. Parce que am na li Anta Babacar moom wax nii, boo keneen waxoon dañ ne wuy, parce que est-ce que kii, est-ce que jàng na, wala kii mérité wul lii, parce que lu mu dee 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 xanaa conscience sénégalaise li mu wax nii war na mën a xam lii. Léegi bu dee ku mel ni Anta Babacar Ngom muy dañuy jàpp ne de bonne foi la ak yu ni mel ak yooyu, fekk dafa xamul loolu te daf ko war a xam fi mu toll ci politique. Lu mel ni waru ko woon rëcc. Bu dee juumte, juumte bu gravissime la ci moom ci carrière politique am, parce que lii mën na ko dab, genre erreur yi nii. Gis nga Anta, attention, Anta mën na nekk un Pape Djibril Fall bu jigéen. Ah, Anta si tànk yi muy jéem a dugg nii nii nii, bu ci continuer, Pape Djibril Fall mu jigéen la nar a doon. Parce que Pape Djibril Fall ba muy commencé, am na Sénégalais yoo xam ne xawoon nañ ko jox bopp, mais dafa dugg ci yenn, maanaam yenn caaxaan yoo xam ne, yenn prise de parole yoo xam ne daf ciy wax yoo xam ne doo sax comprendre, ba Sénégalais yi dañ ko weddi carrément. Anta bu duggee ci nag ci yu mel nii, commencé jaxase mbir yi, mooy tax day nekk continuité. Moo tax ku mel ni Waly Diouf Bodiang du leen may dara. Moom boo génnee léegi nii, boo bindee yow, balaa ngaa teg sa téléphone, moom ñëw na teg réplique am. Bu fekkee da ngaa wax fi nga waxee, balaa nga yeggali ci yoon génn na leeral. Moo tax waa ku mel ni Waly Diouf Bodiang du bàyyi loolu mu seet, te wax na dëgg effectivement.
Ñeneen ñi am lu leen metti ci nguur gi, rawatina Assemblée nationale, ba ñu jàpp ne li ñu doon xaar ñoom defuñu ko ci criminaliser mbirum góor jigéen ñi, ba tax ñu woote ci marche. Kenn ci ñoom Mame Matar Gueye bu ONG Jamra la. Naka noonu waa Ànd Sàmm Jikko Yi, depuis pratiquement 2 ans ah ñu ne gisuñu lu koy nuru, te pourtant moo xam proposition de loi ñàkkut, bëri na ci yoo xam te ay initiative yu député yi teg ca table ja, mais ba fii bougé wul. Woote ci ab marche Pour yow, lu yell la ginnaaw constat yooyu ñu def ñoom?
Waaw, xam nga, loolu yëpp day delluwaat ci article 8 Constitution sénégalaise, liberté d'expression. Su neexee tey ji, par exemple, suñ bëggee génne def marche pacifique ne dañoo bëgg ñu criminaliser lii di homosexualité, am nañ ci plein droit, loolu loi bañu ko. Waaye lenn faaw ñu koy bàyyi xel ah.
Mooy?
Xam nga, nit bëgg yàkkamti yàkkamti benn mbir boo xam ne xamoo yan mooy lan mooy conséquence yi. Waaw, ay Mame Matar Gueye moom taxuma jóg, man ñooñu du ma wax seen wax, parce que seen position yi ñu am, des fois ñu mel nii, des fois ñu mel ne, des fois ñu ñuul, des fois ñu weex. Man ay mbiram moom, man ça va quoi. Ki demoon seeti, n'est-ce pas, Mimi Touré, man pare naa, man ñooñu du ma wax seen wax. Mais de manière générale, ñi xam ne dañoo bëgg ñu criminaliser lii di homosexualité, nañ def ndànk. Dinañ ko def de, mais nañ def ndànk. Keroog fii maa ngi koy wax fii bi ñuy waxtaan ci mooy fee yi fi xewoon, ñaawte fi xewoon.
Waaw.
Waaw kay, maa ngi ci doon ñëw. Ne la article 319 alinéa 3 bu code pénal, li mu prévoir mooy acte contre nature avec une personne de même sexe, acte impudique.
Sexe, ouais.
Loolu boo ko tax homosexualité tout d'abord. Léegi boo duggee ci homosexualité, esprit loi bi, lexique bi, buñ ko encadré wul, dañuy juum. Moo tax projet de loi bi dafay laaj ay experts, dafay laaj pour ñu encadrer ko ba après di nga jàpp ki nga war a jàpp, bàyyi ki nga war a bàyyi. Sinon gis nga loi bi nii biñ bëgg nii, billaay buñ ko précipité, buñ ko précipité, nit dina romb am yar bu mu yaroo naturellement, nga jàpp ko te tooñ ko. Nit dina dox am ay biceps, sol yëre yoo xam ne boo ko gisee da nga naan ah jëwriñ wala nangam nangam.
Mais ñoom les défenseurs nee na noppi nañ ci xalaat yooyu ba leer na.
Waaw.
Li des rek mooy député jël ko, càmbar ko.
Waaw.
Ah, en commission laataa xëy na moo dem plénière. Su ko defee ñu mën a lever équivoque yooyu noonu.
Ñoom am nañ ko.
Mais yegg nañu ci.
Ñoom ñu ngi ciy liggéey.
Loolu ba mu mat.
Député kii, député Assemblée nationale même, notamment régime bi, ñoom ñu ngi ciy liggéey. Ñoom am nañ ay experts en la matière, ñu ngi ciy liggéey. Te ñooñu ñoo amaana ñoo ci gën a yayu sax, ñoo xam ne ay juristes lañ, ñoo xam ne xam nañ ban loi bi, ban esprit la laaj, xam nañ nan lañ koy encadrer, te ñu ngi ciy liggéey. Liggéey bi bu yembee, dinañ koo teg ci table ji Assemblée nationale pour ñu criminaliser. Bu ñu yàkkamti. Parce que ñi fi nekk ñoo leen ko gën a bëgg. Homosexualité, amul kenn koo xam ne nekk nga sénégalais di ci d'accord, kenn d'accord ci. Ñun ñëpp dañ koo ñaawlu, lu bon la. Gannaaw ba ko suñu borom njëkk a ñaawloo ne lii lu bon la, ñu nit ñu taxaw ne lii lu bon la te duñ ci dox. Képp kuñ gis nga ciy dox, boo jaaree nii sama saar gi nële la ñuy jaar. Mais dafa am loo xam ne nag dafa laaj encadrement, sinon da ngay tooñ. Te loolu bu amee rek mooy njuumte lay doon. Législateur bu juumee mooy ñëppay juum.
Kon doo dem ci marché ba?
Marché ba, bu ma fa fekkee, bu ma mënee dem, naa dem.
Bu la fekkee. Le 24 lay doon, incha Allah.
Incha Allah.
Janvier dana fekk Coupe d'Afrique bi jeex. Oui Khadim. Ci kaawu d'abord Anta Babacar Ngom.
Anta Babacar Ngom dafa bëgg ñu dissoudre Assemblée nationale.
Waaw.
Bëggoon naa la xam yan justificatif lay joxe bu ñu koy dissoudre.
Ne rupture lañ woote woon.
Waaw, rupture dafa amoon.
Li ñu gis, li ñu servir uute na ak loolu.
Man nag bëggoon naa Anta Babacar bu wax ci rupture Assemblée nationale ci moom, mu wax ci assemblée lan la ñuy xaar pour jël ay mesures ci député absentéistes yi ci règlement intérieur, ñu xool nañ ko ciy dugalee.
Vraiment.
Jël ay mesures disciplinaires, parce que nag Pa Ousmane, fii Sénégal yaakaar naa ñiy liggéey ñëpp da ngay tënku ci heure sangam laay xëy, heure sangam laay wàcc, lii mooy sama mission ci li may liggéey, résultat sangam la ñuy xaar, n'est-ce pas? Pourquoi pas l'Assemblée nationale? Anta, question yooyu mosuma dégg mu abordé ko. Rupture Assemblée nationale bi ñu bëgg mooy assemblée boo xam ne député du am droit boycotté. Bu nee question d'actualité au gouvernement,